Fay.
Ah, ñu ngi fii Grand Dakar rue 10 matin bi, ñëw fekk benn waaj bu pendre boppam. Est-ce que mun nga ñu expliquer lan nga jot a xam ci loolu?
Man xam nga fajar bi 6 heures du matin dama daan dem di jënd café. Tey mu mel ni dafa am lu ma téye, ma yónni sama doom mu dem jëndal ma café, mais moom romb na mais gis ko. Sama jëkkër moo jógee marché, moo jógee jàkk ja ñëw ne ma am na ku borom dàll bi moo pendre boppam. Ma ne ko borom dàll ban mbaadu Papis? Ma tëb jóg, mu ne ma bul dem, image bu choquant la. Ma ne ko waay yow de léegi kenn ragalatu ko. Wax dëgg yàlla, bu ma ñëwee damaa yuuxu parce que démb la ñëw suñu kër di jaay sama doom dàll. Sama doom ne ko est-ce que dooma ko lebal? Mais bi ñu ñëwee ñu ngi ko fekk ne mu pendre boppam rek wàcc. Kenn xamul nag nu mu demee, kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lan moo xew daal. Moom kañ dañuy Jaaykatu dàll la, Sicap bi yëpp xam na ko.
Kon moom jaaykat dàll la.
Déggoo ma ne la fi kër gi la dëkk, kër gii la dëkk, kër gi waaw fii la dëkk.
Kon koñ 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 bi la dëkk.
Ñun démb rek la ñëw suñu kër, wax dëgg yàlla chaque jour day ñëw suñu kër, mais démb moom moo ci mujje. Démb ñëw na fa, mais daal moo ngi ne ruq bee fee la takkee boppam ci kaw te dañ ko tëj.
Il paraît fii la pendre boppam. Tur bi?
Man Adja Ngom laa tudd.
Non, non.
Moom Samba.
Samba la tudd.
Samba Ba, Samba Ba, ñu naan ko Papis.
Kon Xanaa daa dugg fii takk buum bi pendre boppam.
Dafa tëb ne ci kaw, nee la tëbee, dafa tëb ne wàcc, takk boppam ak laase wàcc ak buum. Moom daal kenn xamul nu mu demee nii. Yal na ko yàlla yërëm rek taxaree ko àjjana, waaye metti na parce que ñëpp ko xam Sicap bi fii la dëkk, ñëpp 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 mooy dallu jaay koñ bi yëpp dàll. Wallaahi man sama doom bi bu mu ne ma démb ñëw na kër ga dama yuuxu. Yàlla xam na ko, metti na torop.
Mais xamoo tamit ban problème la mën a am wala ban?
Lay yàlla xam na ne xaw ma ko. Am na benn femme bu ma wax ni que si guddi gi dégg nañ bruit, mais wóoru ma, wóoru ma parce que man côté bee laa dëkkee. Waaw, fii nag sama yoon la ndax fii laa dëkk, moom day ñëw si koñ bi yëpp.
Kon ban message nga mën a lancer xale yi?
Waaw, mais xale yi nañu éviter lii. Bu doon ko am naqar rey sa bopp, bon ñëpp dañuy rey seen bopp, bon kenn dootu fi desati. Parce que fii saa yoo xëyee am nga lu la naqari sa xol, saa yoo xëyee ñàkk nga. Mais nit da ngay gëm yàlla, da ngay gëm yàlla, xam ne yàlla mooy dogal mooy maye. Bu doon boo xëyee amoo dara wala nit def la dara rek nga xaru, bon ñun jeex nañu, bon dañuy jeex. Parce que ñun chaque jour nga gis ku la def lu la naqari, chaque jour nga am lu la metti, mais duñu xaru. Dañuy gëm yàlla, teg lépp ci loxo suñu borom, xam ne moom rek a mën. Wallaahi moom koy yàlla na ko yàlla yërëm moom, loolu rek lañ koy ñaanal parce que ñun ñëpp suñu xarit la. Yàlla na ko yàlla yërëm.
Kon bu ngeen bu ngeen bu ngeen bu ngeen woowee sapeur, après sapeur ñoo ñëw constaté daal di woo police scientifique.
Waaw, sapeur jël na temps, police jël na temps, mais après ñëw nañu, ñoom ñëpp a ñëwandoo. Waaw, ñu def liggéey bu rafet macha allah.
Léegi ñu gis fii buntu bi, parce que ñun sax mënuñu dugg, dañ ko tëj. Léegi sapeur lan naa ci pour wala police lan la def?
Sapeur dañ ko ubbi, dañ ko dajji, am ñu yéeg.
Ok,
Am ñu yéeg.
mais borom kër gi tamit xamoo leen ko?
Borom kër gi ñëw na, mais man xaw ma ko, moo ubbi bunt yi.
D'accord. Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, moom kañ xale yi nañu bàyyi te bàyyi xel si àdduna te gëm yàlla, am tuuti iman, boo ko amee lu bëri doo ko def. Yàlla nañu yàlla dolli sutura, musal ñu ci yii, parce que man ba ma juddoo fii ba léegi musuma fee dégg ay pendre, musuma fi dégg yooyu, si banlieue bi laa ko doon dégg, mais léegi mooy loolu daal, kenn xamul lan moo xew. Yàlla nañu yàlla dolli sutura, musal ñu, muccal ñu, musal suñuy njaboot. Yàlla mën na ko. Merci beaucoup.
Merci beaucoup yaay, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waa kay.
Voilà mbokki internet 313 digital, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jot ngeen dégg témoignage boo xamante ni suñu ñaay booy def nañ ko. Daanaka kër gi pareegul, mu ngi en construction. Mais tamit matin nga ndax gis ngeen buntu bi dañ ko daal di tëj. Ñun sax mënuñu am accès foofu. Waaye police la bu mu egsee rek dafa daal di daj buntu bi pour mun a dindi corps bi. Donc loolu moo tax solon tamit témoignage boo xamante ni mais suñu yaay booy jox nañ ko. Maanaam waa ji jaaykatu dàll la ndax kër gi la dëkk, kër bu ngeen gis ni en image, kër boobu la daal di dëkk. Donc démb rek ñëw na foofu ñoom tamit seen kër di leen jaay dàll. Kon ban problème la mun a am wala lan mu waral mu daal di pendre boppam, wala tamit ndax bi tamit moom moo daal di pendre boppam wala mise en scène na, lu mu munta demee rek. Waaye comme police scientifique ñëw na daal di récupérer corps gi, nu mu munta demee rek ñu bàyyi lépp, xam na le temps nous jugera. D'ici quelques jours dinañ jot Te procureur wala waa dina daal di communiquer si wàllum autopsie. Waaye gis ngeen kër boo xamante ne foofu la dugg di daal di pendre boppam, ndax kër gi gis ngeen ko mu ngi en construction, paregul. Donc moo tax rek mbokki internet 313 digital, ñun tamit ñu ngi jaale en famille am bu baax a baax. Voilà, ñu daal toujours rek di continuer ak yenn si yeneen information, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous si yeneen information.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay. Ah, kooku de sama mbokk la, xamante nañu, sama rakk bu baax la, xale bu ndaw la. Xëy na nag Yàlla lii la dogal si moom. Man dama xëy rek si suba teel bi ñu woo ma, nee na sama dafa xaru. Wax dëgg Yàlla, man daal xaw ma si problème moom lu bëri daal. Lu tax loolu ma lu ko waral xaw ma ko loolu, te ñun dëkkuñu. Man ak moom nag daanañu dëkk lu bëri kadi, sama rakk la, ñun ñoo ko bokk benn dëkk. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu tax nag moom mu def ni nag, Yàlla moo ko xam. Waaw, nit nag wax dëgg Yàlla daf maa surprise trop. Suba teel bi taa bu ma woo nii daf maa surprise trop. Waaw, instant bi mënu ma si wax dara daal, lu sori mënu ma si wax daal lu bëri daal.
Ndax comme ni nga wax ci moom ku baax la, te am na benn maire bu jot wax mu ne mu fii koñ bi yëpp ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Day jaay daal.
Wax dëgg Yàlla ku baax la, sama rakk la. Man daal jaay daal bi sax man gan xam naa ko lu dul loolu. Xam naa ko, xam naa dëkkam, xam naa fu mu bokk. Man moom de dafa mën a waxtaan, dafa mën a kaf, te ku baax la, ku yaru la. Wax dëgg Yàlla loolu laa gis si moom daal.
Mais mosulaa expliquer problème bu mu am, mosula wax dara?
Non, wax dëgg Yàlla mosuma waxal ay problème am lii nii nii, wax dëgg Yàlla.
Kon ban message ngay lancé, ndax police scientifique ñëw na jël na corps gi, ban looy xaar si ñoom?
Ah, man daal lu ma lancé rek, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Waaw, kon pour ñeneen ñëpp, problème daal bul tax nga def loo xam ne waroo ko def daal. Problème aduna bul tax nga def lu waroo ko def daal. Man loolu rek laa message daal, waaw.
Mu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci, jërëjëf.
Daanaka kër gi pareegul, mu ngi en construction, mais tamit matin nga ndax gis ngeen buntu bi dañ ko daal di tëj, ñun sax mënuñu am accès foofu. Waaye police la bu mu egsee rek dafa daal di daj buntu bi pour mun a dindi corps bi. Donc loolu moo tax selon tamit témoignage boo xamante ni mais suñu yaay booy jox nañ ko, maanaam waa ji jaaykatu dàll la, ndax kër gi la dëkk, kër bu ngeen gis ni en image, kër boobu la daal di dëkk. Donc démb rek ñëw na foofu, ñoom tamit seen kër di leen jaay dàll. Kon ban problème la mun a am wala lan mu waral mu daal di pendre boppam, wala tamit ndax bi tamit moom moo daal di pendre boppam wala mise en scène na, lu mu munta demee rek. Waaye comme police scientifique ñëw na daal di récupérer corps gi, nu mu munta demee rek ñu bàyyi lépp, xam na le temps nous jugera. D'ici quelques jours dinañ jot l'autopsie, te procureur wala waa dina daal di communiquer si wàllum autopsie. Waaye gis ngeen kër boo xamante ne foofu la dugg di daal di pendre boppam, ndax kër gi gis ngeen ko mu ngi en construction, paregul. Donc moo tax rek mbokki internet 313 digital, ñun tamit ñu ngi jaale en famille am bu baax a baax. Voilà, ñu daal toujours rek di continuer ak yenn si yeneen information, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous si yeneen information.